Xamante ne noonu la ko xamee woon marche woote nañu ko pour jóge fi nga xamante ne moom mooy ci rond-point Ngor wala dëgmal Sénégal muy xaw di bari ba ku nekk tamit am lu ci ñëwee ba gis nga ñi nga xamante ñoom ñooy jullit yi, ñi nga xamante ne sax duñu jullit tey ñëw nañu fii pour bëgg a jàpp li nga xamante ni moom moo di marche pacifique. Mais dañuy jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàkkaarloo ñi ñu nuyoo dugg si waxtaan bi, ñu topp li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Kilifa gi, nuyu nañu la.
Maa ngi leen di fay.
Ay ci jàmm.
Alhamdulilah.
Mën nañ xam tur bi?
Maa ngi tudd Serigne Samba Touré.
Bàyyi ko.
Damay wax marché.
Maa ngi bàyyi ko Tëngéej.
Man gisee
ànd ak xadara xale Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Nga ñëw fii pour wane li nga xamante ne moom mooy sa mécontentement ci li nga xamante ne moom moo am ci diggante góor jigéen ñi.
Waaw, xam nga loolu moom moo nu war, parce que comme léegi loi bi, loi dafa tere xare, loi dafa tere xare. Léegi ñun amatuñu droit di génne ay armes di dal ci kaw kenn. Ñun lii rek la ñu dese. Ñun ay jullit leen. Fa tabarakallahu, li nga xam ne tey moo nu fi dajale muy mbirum borom ñaari tur yi, muy góor jigéen. Te bu ñu waxee góor jigéen, dafa làmbaale lesbiennes yi ak yëpp. Su ko defee loolu, naqarlu guñ koy naqarlu, ñu jëfe nag xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi moo wax ni bu ngeen gisee loo xam ne dafa leen naqari, bi maanaam mooy lu naqari diine ji, na ngeen ko wax, na ngeen ko dindi ci seen làmmeñ. Bu ngeen demee ba mënatu leen ko ci seen làmmeñ, ngeen dindi ko ci seen loxo. Bu ngeen demee ba mënu leen ko nag, ngeen naqarlu ko ci seen xol, ba ku leen gis xam ni naqari na leen, neexu leen. Léegi nag ñun li ñu fi indi mooy gouvernement bi nga xam ne moo fi toog. Avant mu fi toog, jamonoy Macky Sall, ñoom ñëpp dañoo tuumaaloon Macky Sall ne Macky Sall dafay woote, dafa bëgg a daganal mbirum góor jigéen. Ba man mii ak ñeneen ak ñëpp, ànd sàmm jikko yi, ñu bokk jóg xeex ci xeex bu metti Kolobaan. Keroog bu ngeen xoolee Kolobaan, man maa toogoon dende woon ak Imam Ndaw radiyallahu anhu, yal na Yàlla yërëm ko. Fa tabarakallah, man maa jógoon ñëw ci rajo bi di sabbal, di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Keroog man maa ko doon wax, mbooloo mi di ma ci roy. Léegi nag ñun ñëpp seetlu nan ñi nga xam ne ñoo doon wax loolu, bi ñu toogee ci réew mi, mbooleem pouvoir yëpp ñu yor ko. Boobu léegi nangoo tunoo yëy ci mbirum ñaari tur yi, wax nangoo tunoo wax ci mbirum góor jigéen. Bi ci des mooy bi ñu amee doole ci réew mi ba léegi, lu góor jigéen lu musul sañ ci réew mi, léegi sañ nañ ko. Ponkal mu ne ñëw na fi, ponkalum góor jigéen bu nekk ñëw na fi, te loolu ci jamonoy Macky Sall ak lu ko jiitu woon amu fi woon. Léegi nag comme ñoom yooyu ñu yàbbi, ñun dañ leen di fàttali la ñu waxoon. Tey la waalo gën a aay. Bugguñu ko fi tey, bugguñu ko fi ëllëg. Suñu diine bugguñu ko, ndax loo xam ne tax na Yàlla fekk ab dëkk lëmm, Yàlla wëlbati dëkk ba, la féete woon kaw féete suuf, la féete woon suuf féete kaw, Yàlla alag leen ci jamono muy niti Luut ya. Loolo ma ne loola Yàlla taxoon mu def loolu, ba léegi loolu moo fi nekk. Musiba yi am ci réew mi li ci gën a bari bari bari, lu mel ni wàllu góor jigéen yi, yu wàllu franc-maçon yi ak wàllu lesbiennes yi, te kenn waxu ci dara. Léegi nag ñun comme kilifa diine yi, ñoom ñoo waroon a jiitu ci loolu wax, waxuñu. Ñun ñi nga xam ne ay jullit lan, ñun ak ñoom ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent bi, ñoo bokk téere bi. Parce que ñun bu ñuy wut sëriñ, ñun ñëpp dañuy wut sëriñ boo xam ne daf ñuy gën a ragal Yàlla, di ñu gën a wan yoon bi. Bu fekkee ne ñoom ñëpp nag waxuñu, ñun dinañ génne, ñun tamit ñu wane suñu naqar, ñu jëfe suñu xadis bi nga xam ne mooy xadis yonent bi salaay salaam.
Kon tey bu fekkoon am ngeen kàddu goo xamante ni mu ngi seen biir xol te ngeen bëgg ko yeggee autorité yi, lan nga leen di wax? Tey bu fekkoon am ngeen kàddu goo xamante ni mu ngi seen biir xol te ngeen bëgg ko jotal ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa yi, lan nga leen di wax?
Li leen di wax rek mooy li ma wax léegi rek, mooy dañ leen di fàttali ñoom seen kàddu ganu waxoon. Dañ waxoon ne buñ jëlee réew mi, danañ ko dugal Assemblée nationale, ñu voté ko fa, ñu voté ko fa, tere ko ci réew mi, mu nekk tere boo xam ne bu rëy la, nga xam ne kun ci jàpp ñu ngi lay yemale ki rey nit. Loolu la leen di fàttali. Léegi nag ñoom amatuñu benn ngant, amatuñu benn ngant. Di profité nag sunu sëriñ, mbokki sëriñu daara yi, ñi nga xam ne la ñu jàpp tëj leen ci kaso bi, di leen néewal doole, parce que ñun loolu metti nañu. Parce que ñun dañuy réew mi ñu nekk nii, dañ naan réewu jullit la, jullit yi ñoo fi ëpp doole. Mais boo xoolee ñun dañuy xeex, ñun taalibe yi. Boo waxee ci mbirum góor jigéen wala mbirum franc-maçon wala leneen, singali nan la, ñu ngi xool naka lañ lay daaneele. Ñi nga xam ne ñooy bañ dëgg rek la ñu sonal. Su ko defee kon état bi, ñoom ñu dégg dale ko ci président bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñu ngi koy wax ne ñun waa Sénégal, julliti Sénégal, wala boog ma ne boog ñun waa Sénégal, parce que amul benn diine boo xam ne nangu na ko.
Bu ko defee léegi ñun ñëpp ñoo ñu ngi koy bañ, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Tey la waalo gën a aay. Jaral nañu nag sunu bakkan, jaral nañu sunu bakkan comme léegi, jaral nañu sunu bakkan, jaral nañu sunu bakkan, parce que buñ su deewee dañoo jihaad. Bu ko defee léegi fa tabaarakallaahu, léegi nag, léegi li ma gën a jaaxal nag mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo ko jiite woon.
Kenn gisu leen.
Mais tey léegi am na lu leen doon tuumaal. Ñu dem léegi ba fan yi ñu ngi dégg ci presse bi, seen ki nga xam ne moo leen jiite di Ababacar Mbuub, mu ne ñoom yëguñu ko woon. Mais loo xam ne yow yaa ko war a jiite, waroo xaar ku la ci woo nga naan yëguma ko woon. Loolu du lay, loolu du lay. Kon sunu xel day gën a teey, sunu xel day gën a teey. Ñun nag fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey, duñu soppeeku ba ilaa yawmi diin.
Dafa am ñu jàpp ni Sénégal ci côté économique moo mu baax, moo tax ñu ragal kii. Dafa am ñoo xam te dañoo jàpp ni Sénégal dafa xaw a néew doole ci côté économique, moo tax ñuy ragal criminalisé li nga xam ne mooy kii góor jigéen.
Ma ne xam nga sax mbir yi, xam nga mbir yi lan moo tax mënul dem ba léegi? Nan ko wax, parce que dafa am ay sëriñ yu am doole yoo xam ne ci góor jigéen ñi lañ bokk. Dafa am ay ministre yu am doole ci góor jigéen ñi lañ bokk. Am ay député ci góor jigéen ñi lañ bokk. Dafa am ay attekat ci góor jigéen ñi lañu bokk. Maanaam bépp koor boo dem ci Sénégal, moo xam ci takka der yi, feneen ak feneen, am na ay góor jigéen yoo xam ne ci kuréel googu la ñu bokk. Looloo tax mbir yi fi mu nekk nii, ñun dañuy def suñu devoir li ñu suñu diine sant, mais mbir yi tabarkala mënuñu ci dara. Mais daal ñu ngi koy wax état, mais Yàlla moo ëpp ñëpp a doole, Yàlla moo ëpp ñëpp a doole. Ñu ngi ànd ak Yàlla. Inna Allaha maana, Yàlla mu ngi ànd ak ñun. Inna Allaha maana, Yàlla mu ngi ànd ak ñun. Te Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala moo ëpp ñëpp a doole. Ñu ngi koy bisu ajjuma ju tedd ji nga xam ne ajjuma mooy seydul ayaami, ñu ngi taxaw fii di tàllal suñu loxo Yàlla sunu Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom ci boppam ku yoru nguur moo la ko jox. Yàlla, ñu ngi lay wax, ñun ñii de nekk say jaam, li ñu naqari nguur dinu ko teg ci sunu dëkk bi, Yàlla, Yàlla nga nu ko dindil ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Serigne Samba Touré, Tëngéej.
Mbokk internet yi, yaakaar naa ne ñoo ko dégg, muy première réaction bi nga xam ne moom mooy kaddu Serigne Samba Touré. Waaw, kay jël, kay jël.
Dama leen ne ñi fi nekkoon dañ ñoo digoon ndekki, ñu dem di jël lu ñu dig, joxuñu ñu ndekki, ba pare nee ñu toog leen xaar añ. Buñ leen digee ndekki nag, joxuñu leen ba heure añ jot. Mbokk yi, dama ne dañuy seeti leneen, parce que li ñu waxoon defuñu ko. Sénégal, dam leen wax ne lii nga xam ne moom fii commencé am, waruñu ko seetaan. Ñun ñëpp dañoo war a jug te ñu xam ne lii ñuy def nii, jaamu Yàlla rek lañ si jublu. Lii ñu def nii, seetuñu si kenn, te lii ñuy def nii amul benn ngisal boo xam ne dañ ko see jiital. Lu ñu jiital mooy suñu réew. Dañoo ne diina islam daganulul góor jigéen, diina chrétien.